Waaw, loolu la.
Bes, les propos de Waly Diouf Bodiang, lan nga ciy jàngate?
Waly Diouf Bodiang, boo déggee mu ne ku nelaw instant mën nga yeewoo àllaaxira, là il faisait allusion à la mort. Comprendre nga?
Il ne faisait pas allusion à la politique.
Non. À la mort déjà sax, côté bi mu ko gën a centré.
Par contre-
Basel Nag, Basel nag, boobu wax ji nag bu ko woddu.
Non.
Déedéet.
Non, wax duma wax ci, c'est laa jëm, c'est laa jëm, mais dafa am ñaari pàcc yoo xam ne waxam dafa kii ak heure bi mu
Vas-y.
Parce que daa Ibaadu, mais dafa day saf ibaadu moom loo wax mu ne la Yàlla.
dugg.
Bes, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Ak heure bi nga xamante ne nii poste bi ci la dugg ak heure bi ñi bu koy nit ñi partagé. Xam nga man damay topp, je suis spécialisée sur les réseaux sociaux, moo tax damay topp li nga xam ne moom mooy li ñu naan la voix des sans voix, baatu réseaux sociaux yi de façon globale. Ñoom fi ñu féetee, maanaam dañ koo gën a féetee ci sénégalais bi nga xam ne patriote bi nga xam ne dañ ko rey. Patriote bi doon défendre Ousmane Sonko, benn nationalité rey ko. Donc au même moment ci la Waly Diouf doy wax dugal poste boobu, wax ne képp ku nelaw fi mu ne nii mën ngaa yeewu àllaaxira, maanaam képp koo xam ne da ngay défendre Ousmane Sonko, mën nañ la ci rey. Il faisait allusion à ça.
Ah, loolu la doon wax.
Waaw.
Tu penses carrément que loolu la doon wax?
Waaw.
Noonu nga ko déggee.
Non, loolu la doon wax.
Non, neen loolu laa ko déggee.
Noonu nga ko déggee.
Non, noonu nga ko déggee, Bassène.
Noonu nga ko déggee parce que je pense Waly Diouf Bodiang ak doyo bu mu toll, je pense pas que nit dina faatu.
Ay woote mortal combat.
Muy jéem a posteloo ci page ba. Je li ma mën a wax mooy politiquement lay wax. Parce que tey boo xoolee
Parce que kooku noonu il défendait Ousmane Sonko, waaye yi ñu rey.
Mais du question dafay défendre Ousmane Sonko. Dee na, loolu moo tax Waly Diouf Bodiang génn di poster loolu. Dafa am loo xam ne tamit leneen la. Parce que on est des êtres humains te Yàlla lu mu gën a bind doomu aadama la ci gën a fonk. Man mënuma
Parce que bu koy boo koy mel ci ñaar ñooñu rek, loolu dafa neex a dégg.
Non,
ñoom ñaar ku juum daanu. Moo tax ànd rek moo ci mooy njëriñu Sénégal.
Parce que daf ne ku nelaw mën nga yeewoo àllaaxira. Man poste bi ma gis bokk loolu la si wax.
Parce que boo xoolee d'après postam
Waaw, mais bul dégg alaxira ak kii rek defe ne dee la. Xam nga des fois métaphore day am.
Parce que xam nga boo xoolee tey politiquement am na yoo xam ne terme yoo xam ne c'est des mots clés. Ñoom ñi nekk seen biir dinañ ko xam. Boo xoolee postam bi mu def Facebook, mu ne carrément gém bi fu mu toll nii ku nelaw mun nga yeewoo ji àllaaxira. Am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi commentaire naan dañuy def footballu muuma. Ça veut dire que ñoom li ñuy tegal sur la table que ni moo am, alors que leneen moo nekk ci ginnaaw. Ñu ngi ndërmal xelu sénégalais yi. Man loolu laa mën a jàpp que ni game bi noonu la war a mën a demee, parce que tamit bu ñu nee game bi, géew politique bi la ñuy wax. Tey képp ku fi nelaw, maanaam képp koo xam ne yaa ngi gis image yi jàpp ne ça va, alors que y a autre chose ci ginnaaw. Leneen liy nekk ci ginnaaw nag mooy footballu muuma, ku mën sa morom duma.
Noonu nga ko gisee yow.
Man noonu laa ko gisee. Ba pare tamit politiquement ñu ngi defante yu sew yoo xam ne ci suuf. Kenn mënu ko teg ci digg penc mi, parce que tamit dafa am foo xam ne dañ fa jaar ba egsi fi ñu egsi. Bu ñu fàtte que ni fi ñu jaar ba egsi fi ñu egsi, dafa am loo xam ne tuur nañ ko fi, muy des gens yoo xam ne dañu dee. Ñi nga xam ne ce sont des personnes innocentes, projet bi taxuwuloo ne leen a jukk. Ñii dañ leen yónni woon ci boutiquier bi, bal daal di dal seen kaw. Ñii dañu liggéeyi woon wàcc, bal dal seen kaw, ñu daal di dee. Ñii dañu jël fond d'écran def ci Ousmane Sonko, ñu xool la jàpp la ndax lool. Ñii dañu takk bracelet Ousmane Sonko, ñu jàpp la ci. Mu nekk mbir yoo xam ne dafa am fu ñu jaar ba egsi fu ñu egsi. Dafa am loo xam ne jeu de cache-cache xaju fi. Bamba, nañu liggéey réew mi.
D'accord. Comment dirais-je, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi ci commentaire yi, ñu ngi leen di nuyu. Donc ci chat bi, yéen tam woy leen di liker, donc bës leen rek j'aime. Donc en tout cas une façon de nous soutenir, liker, bës leen ci j'aime rek yéen ñi nga xamante ne bi. Mais Waly Diouf Bodiang, Ami Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, El Hadji Gaye, voilà, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Kii nee na saa xewar, nuyu nañ la Diop, jërëjëf Diop, yow sax nuyu nañ la. Sonko Niass, donc ñu ngi lay nuyu yow tam, merci beaucoup. Voilà, am na ku wax benn commentaire bu am solo muy Baye Dame. Baye Dame nee na il veut parler de la mort politique. Est-ce que c'est pas ça, Darmanko?
Oui, c'est ça. Il veut parler du premier ministre Ousmane Sonko et Diomaye. C'est-à-dire loolu lay wax peut-être nag tombé waral ay gaaf, mais xam nañ ne ñoom ñaar c'est un peu complexe. Quand on sait que ni carrément bu nekkoon Ablaye Wade, Macky Sall, egguñu woon fii sax mu ne ko allez. Diomaye bëggul def erreur boobu. Parce que moral moo ko Sénégalais xam nañ fi, mais Ousmane Sonko li mu liggéey ci projet bi. Diomaye bu comprendre ne lan la war a mën a def bu mu taxaw devant toute la population ne ko ne licencié naa Ousmane Sonko.
Xel mënu ko nangu. Ousmane Sonko tamit, lii mu liggéey tamit, ñu war koo añee ëllëg. Nekkul na tamit bokkuñu ci ndey, bokkuñu ci baay. Projet moo leen boole, xëy ñu xëy ànd. Lii mu liggéey, may gisuma benn yoon, te Yàlla na am ay conseils yu baax, Yàlla na am ñu ko dalal, gisuma benn yoon mu abandonné projet bi. Ñeneen di ko añee. Kon boog loolu la ñuy wax ne carrément tey jii foofu ku juum daanu. Ku juum dee. Mort politiquement, ça existe. Moom la ñuy wax. Il est mort politiquement, da nga koy dégg.
Exactement.
Jërëjëf soxna Aïda Touré, ñu ngi lay nuyu yow tam, nit ku baax nga, ku bëgg Feeling Dakar. Ñu ngi nuyu itam Fatou Fall mi ci commentaire yi. Donc xaj na bokkut ak Fatou Fall ma ca restaurant Le Dakar mi nga xamante ne bii maa ngi ñëw léegi léegi ca këram ga di restaurant Le Dakar ba nekk ca Paris, nga xam ne moom moo ñu servir de sponsor. Alors ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, woy leen di liker. Alors mu Waly Diouf Bodiang, ku ko xam xam ko itam, wax dëgg Yàlla, ci fidélité am ak Ousmane Sonko. Tey bu waxee, bon, Bessel nee na wàllu génn àdduna lay wax, dëddu ñibbi barsax.
Non, Bamba, yéen.
Ci loolu lay wax.
Non, attendez. C'est que Binta ak Darmanko dañoo rejoindre samay propos sans ñu yëg ko.
Ah bon?
Parce que xam nga sànq yaa ngi koy wax ne Waly Diouf Bodiang lépp lu dul Ousmane Sonko waxu ko.
Waaw, yow laa bi si na ngay wax de.
Non, déglu ma, déglu ma. Tey jii boo xoolee journée des martyrs, ñi ci ñàkk seen bakkan ay patriotes lañu woon, dañoo taxawoon pour injustice bi ñu tegoon Ousmane Sonko. N'est-ce pas?
Ok.
Waa ji ñu rey démba, injustice Ousmane Sonko bi ñu teg Ousmane Sonko ak li ñu koy waxal ci réseau yi, moom la doon démontrer. Ba kooku eenal ko message ko ne ko dinaa la rey, boobu affaire bi mujj ci rey. Donc benn camp la, benn concept la. Comprendre nga? En plus, je sais pas nag fan la bind ku nelaw daanu, je sais pas, mais man post bi ma gis sur Facebook, parce que je suis abonnée à lui, je fais partie de sa communauté. Donc man foofu dafa gis ne dama gis dafa bind ne képp ku nelaw mën nga yeewu àllaaxira.
Waaw.
Ouais, exactement, c'est ça qu'il a dit.
Fi game bi toll.
Ouais, bu nekkoon kii am na ko sax.
Mais yan nelaw lay wax?
Doo daf koy kii.
Mais yan nelaw lay wax?
Mais Game bi game politique.
Parce que yan nelaw lay wax?
Non, Man côté bi may waxee mooy côté défendre Ousmane Sonko. Parce que on voit des gens yoo xam ne dañuy défendre Ousmane Sonko jëlee ci ndogal. Man je sais pas nag, parce que ku nekk am nga droit kiiwee ko fi.
Interpréter ko nu mu
Waaw.
Game bi fu mu toll nii làmbi golo la, ku jug daanu.
En tout cas.
Golo yaa ko moom.
Waly li mu wax dafa leer, soo bëggee sax ma tegal la ko. Waly go waxu game la wax de.
Waxu game la wax de.
Après tu parles de game, tu parles de alaxira, après yow nga bëgg a game bi fi mu toll.
Game bi fu mu toll.
Ku nelaw rek Ku nelaw rek yeewoo alaxira, loolu la Waly wax.
yeewoo ji àllaaxira. Boo nelawee lu bëri da lay échappé. Donc il faut nga am benn suivi boo xam ne yow bul gëmm, bul xef, tegal sa café rek.
Dee naan rek di déglu.
Xaw ma ko ñoom ñaar ku bëgg a nelawal moroomam nag diggante Diomaye ak Sonko. Alors Mounas, allez-y rapidement, on passe à autre chose si tu veux. Lan nga ci wax? En tout cas sincérité ki nga xamante ne bii moom mooy Waly Diouf Bodiang, ñu ngi koy gis partout, ah. Moom itam ci poste yi, mais leneen li ñuy waxtaane bokk na ci Guy Marius Sagna. Moom du bàyyi dara mu jàll. Guy Marius nee na dafa bëgg ñu dàq ki nga xamante ne bii moom mooy jiite agence de régulation pharmaceutique, ndax affaire soft care yi nga xamante ne bii xewoon na. Bessel, je pense que bëggoon nga ci def benn reportage, je sais pas ndax def nga ko ou pas.
Loolu am solo.
Quand même affaire soft care yi nga xam ne c'est trop sensible, man je voulais même pas en parler parce que lu doy waar la, càggante la gu yéeme. Lu toll ni soft care, nga xam ne voilà, jigéen ñëpp lañ koy jëfandikoo, ñu dem ba mu am ay bon, vraiment xaw ma responsabilité yi bu ñu koy cité fan, mais daal responsabilité yi bu ñu koy cité xaw ma kan lañ ko war a jox. Mais Guy Marius Sagna quand même dafa waxoon ñu. Qu'en est-il exactement? Il faut bëgg naa ñu ñëwaat ci balaa ñoo ñëw ci Guy Marius Sagna, nga ñëwaatal ma ci soft care.
Soft care.
Waaw. La vraie histoire, c'est quoi?
Waaw, soft care bi, bu ba ma nekkee au courant, yaakaar naa ne automatiquement bëggoon nañ ci def benn reportage, mais finalement antuwul parce que dañoo yaakaar ne information bi daf ñoo raw, te ndekete boobu ñun ñi ngi ci biir.